L'Observateur mi ngi xëy tooy xepp ak i ronxañ. Bintu Kanté moo fay jooy jëkkëram. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Ibrahima Diop di tailleur bi ñu rey bërki démb ca Tamba cib jàppante bu amoon ci diggante waa PUR ak waa Benno Bokk Yaakaar. Moom Ibrahima Diop, jabaram la waa L'Observateur seeti woon. Nee na leen ñi rey sama jëkkër nañu xam ne rey nañu sama yaakaar. Li ma gënaloon moo di Ibrahima Diop bu génnee ci kër gi, buy duggaat ci kër gi doxalaat tànk boppam ba duggaat ci kër gi. Musuma woon a bëgg, musuma woon a jàpp ne dinañ jël sama jëkkër di ko teg ci jaag di ma indilaat ci kër gi. Mariama Togo Gindo mi jur ndem si Yàlla Ibrahima Diop ni ci L'Observateur: ñi rey sama doom paaka lañu ko jam ñetti yoon ci digg ginnaaw gi, jam ko it ci loos wi. Tiim naa ko, deret ji wër ko, ma bëggoon a xippi ay gëtam xool, waaye ci laa gisee ne li am am na bu noppi. Ibrahima Diop faatu na. Ndem si Yàlla Ibrahima Diop, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne jébbal nañu ko boromam démb ci talaata ji. Keneen ku faatu ca Tamba mu di Cheikh Touré, ñu gënoon koo xam ci Mathieu watap waa PUR bi ñu ne moo ko fiir. Waa ji ko doon dawal, gendarmerie teg na ko loxo ba noppi, nangu nañu oto ba tëye. Source a nañu 2 fan ginnaaw la xewoon ca Tamba, enquête ba ñu cay def am na lu mu feeñalagum. Am na ci ñaari nit yu ñu ci jàpp yoo xam ne ca vidéo ya ca lañ leen xàmmee. Ñoom sax dañoo amoon ni problème ak justice. Dawalkati Jakarta yu bëri ak i responsable yi Benno Bokk Yaakaar, yéenekaay bi nee nañu teg nañu leen loxo. Source a nañu ca enquête ba it ca la ñu xamee ne chauffeur bi doon dawal bisu journaliste yi ab agent la buy liggéey ca Mourchid TV. Libération mel ne ku naan ko déet, chauffeur bi fiir Cheikh Touré jaar ci kawam jàll, chauffeur boobee mooy liggéey Mourchid TV, moo ko waxal boppam, nangu it li ñu koy toppee ca kanamu enquête kat ya. Enquête baak la mu waneegum libé wan nañu ko ci xëta bu njëkk. Lu mat 27 membar yu PUR ña nga ca gendarmerie ak ca police ñu tëyee. Service de sécurité bu PUR yi, journal bi nañu li ñu nangoo ci ñoom ci ay ngànnaay mën naa tukkal àdduna. Les Échos nañu la xewoon ca Tamba ba ñaari nit faatu ci, waa PUR la ci procureur bi tuumaal. Yéenekaay bi dollul ñu ci xibaar nañu ngir bañ jëy ak musiba ju mel ne ji amoon ca Tambacounda di amaat ci campagne bi, moo waral léegi police ak gendarmerie ñoo yore sécurité candidat yi. Réew mi Quotidien xëy dëggal xibaar bi ci xëta mu njëkk, bind ko ci mbind mu leer: police ak gendarmerie ñooy protéger candidat yi. Sud Quotidien nañu Aly Ngouille Ndiaye jël na relais bi, sécurité rapprochée bu candidat yi ci ndoddal ministre intérieur ca la gàlle léegi. Le Quotidien nañu Aly Ngouille Ndiaye, ministre intérieur, blindé na juróomi candidat yi ci campagne électorale bi. Démb la def ab communiqué, moom ministre intérieur, bind ci communiqué ba ne sécurité candidat yi léegi mi ngi ci loxoy police ak gendarmerie. Vox Populi nañu milice yi doon topp candidat yi, bu leen neexee di leen topp ba léegi, waaye santuñu leen dara, defloowuñu leen dara, mayetuñu leen sax ñuy yor ay ngànnaay wala ñuy sol ay tenue militaire. Kenn ci candidat yi mu di Idrissa Seck, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ci xëta bu njëkk ne rafetlu na dogal bi ministre intérieur jël jëm ci sàmmuloo candidat yi takk der yi. Anki dina kay mel ne ku naan ñu accam lii mooy médecin après l'enterrement, réaction tardive, maanaam jaan matt la ba dem nga topp ci watit wa di dóor. Candidat yi ci géopolitique bi di xëccoo bopp réewum Sénégal ñoo ngi dóorante ci kawi kàddu. Ubbil L'Observateur, Idrissa Seck cokkaas na Macky Sall ba xolam sedd. Nee na li may sàkku ci Macky Sall moo di mu buub ay dëbësam, dajalay kalma njangaanam te xam ne dafay jóge ci bopp réewum Sénégal. Macky Sall ak i kàddu yu mu yëkkati ca Kaolack mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Macky Sall nee na ci lu yàggatul dara di ngeen dégg ay candidat yu déclaré forfait ndax mënatuñu, mititu biir la ñuy taafantaloo. Journal Source A nañu waaye kenn du Amadou Ba, ministre économie, finance ak plan, ne moom it ma ngay campagne lu rëy. Visite de proximité la doon def démb ca chef de village yeeg imam yeeg délégué de quartier yu Cambérène 2 yi. Fa la waxee moom Amadou Ba ne ñiy laaj réew mi di génne ay ngànnaay, bés bu ngeen leen falee dañu ñuy rey.